Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Sopp la.
Waaw.
Kon julli nga ba pare?
Waaw.
Ma ne dama foogoon sax dangaa génn. Yow daal nii rek ngay woore.
Koor dafa neex, Yacine. Est-ce que koor dafa neex?
Ah, waaye nag lu mun ta ñàkk la.
Déedéet, dama lay laaj ndax koor dafa neex. Da ngay mus a dégg ñu ne koor dafa saf suukar ba léegi da ngaa bëgg nit ki bu wooree nekk di ree di ree di ñàkk fayda noonu di ree.
Ah, dangaa war a ree nag.
Déedéet, amul sens.
Reetaan moom c'est recommandé, bu yeboo nga xam ko.
Déedéet, koor neexul.
War a ree de. Waaye yow koor neexul moo tax fu ñu la fekk rek yaa ngi ñuul la ay waay. Yow nag xam nga ne dinañ la simmi nag. Xoolal.
Koor moom neexul moom.
Depuis sànq maa ngi la bëgg a wax, damaa fàtte. Sama papa Mbaye woote na fi sànq.
Waaw, lu mu bëgg?
Ah, lu mu bëgg? Yow de yaa ma gën a xam sama papa. Ma nee na comme koor gi ñëw na, te moom Medina dafa xat. Te moom ay yëfam yaa ma gën a xam.
Waaw. Waaw.
Mu bëggoon ñëw woore fii ba koor gi jeex. Woo na ma ba wax ma ko moom.
Kan? Wooree fan?
Wooree fii ci kër gi.
Waxoo ko kër gi dafa kat.
Ah.
Waxoo ko fii dafa kat.
Yow kañ nga siis nag yow tamit Sow Poulo?
Loolu siis na.
Kër gi lu fi xat?
Loo ko wax?
Ah, lu ma koy wax? Yow kay xam nga ne bu ma woowee ne day ñëw sama kër, nit kay xam nga ne foo nekk say mbokk fekk la fa.
Déedéet, Yacine.
Ah, déedéet.
Yow gis nga maa ngi keek ak li nekk ci kër gi, waxuma la nga bëgg bu indi sa ndijaay boobu noonu moom itam mu ñëw ci kër gi nii.
Waaye yow ñi ngay xeexal moom lu ko wutale ak sama.
Li leen wutale mooy moom màggetu bandi la.
Ah.
Eh, xoolal sa papa bu ndaw la waaye dafa màgget bandi la. Daawul jaay yamba Medina.
Déglu ma.
Da doon jaay yamba ñaata yoon la tëdd si 100 mètres bi? Ah, xanaa léegi dafa nekk paa mënatu la jaay affaire bandi moo tax muy bàyyi mu sedd noonu, waaye bandi la. Ñëw fii xam nga ni tamit bu ñëw est-ce que suppi na, est-ce que di mi ngi woor?
Yaro.
Est-ce que mi ngi woor?
Xam nga lan la? Yow sama papa yaa ak moom même pied d'égalité, xamante ngeen bu baax.
Moo tax nag du fi ñëw, xam bi ma ko xam, xam ni bandi la, dilóor la, day tux cigarette bi du ma ko mun a encaisser ci koor gi. Ket cigarette bi te wóoruma ndax day woor, est-ce que mi ngi woor?
De loolu moom bu ko jugel dara nga ci xamul. Léegi nag xam nga lan la Sow Poulo nag, bàyyil mu sedd, ndax xam nga ne wax na ma day ñëw te nee naa ko na ñëw. Fi mu nekk nii le coup est déjà parti. Léegi nag dama la ñaan déglu ma rek.
Waaye Yacine, yow man nekk retraite, fayuma kër gi, sama doole dëgërul, tax na léegi booy jël décision doo ma xaar. Comme yaay fu def dépasse rek, lu la neex ngay wax ci kër gi, lu la neex ngay def.
Li ma lay ñaan daal, bu ñëwee nanga ko muñal, yaatalal ko, koor sori yàggul.
Benn weer kese la. Nga muñal ko, yaatalal ko. Bu koor gi jeexee xam nga ne day dem yoonam. Xam nga yoon ak sa yëf kenn mënu koo lijjanti.
Waaw, na ñëw. Comme wax nga ko dee ñëw, na ñëw. Su ma munee muñ ma muñ, su ma munul muñ ma seet fu ma woori.
Fooy woore?
Bu fekkee sax ci mbedd mi ma woor ci mbedd mi ba dee ci mbedd mi.
Loolu jar na ko.
Dama dul dëkk ak bandi, xam naa li ma la wax, xam naa sa ndijaay.
Déet déet. Ay yow.
Bandi la dey, ancien voleur moos.
Ah déet déet, loolu foofu yëpp eggu leen fa nag.
Mani gis nga taat bu xonkee dañuy wax dafa xonk, taat bu ñuulee dañuy wax dafa ñuul. Sete
Ñi ñaara yem daal ndax xamante ngeen.
waaw, baax na.
Xamante ngeen, nit ñi dañoo woor nag, mayete nit ñi jàmm.
Waaw, man la lépp man du man la.
Nit ñi dañoo woor, dalal dalal. Yow la.
Na ñëw.
Dina ñëw kay. Xam naa ne bu ñëwulee tey moom xam naa fii ak suba séntu ko.
Soyez bienvenue, soyez bienvenue.
Waaw waaw, bu soobee Yàlla. Su moo gën. Nga jéem a changé tuuti, bu ñëwee nga muñal ko.
Waaw, soyez bienvenue, soyez bienvenue.
Ah ah, sopp la kon nag noonu la.
Jaru ko.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Come on, baby girl. Welcome, welcome, welcome.
Waaw baax na. Loolu leen natt yi teel rek.
Make yourself Hey, Tanti Yasin.
Waaw baax na. Ah Mamadou.
Baba, how are you?
Noo def? Ah na ngeen def?
Ñooy fi.
Fama, this is Tanti Yasin.
Yéen a si jàmm.
Tanti Yasin, this is Fama.
Ah, tata Yacine.
Waaw na ngeen def?
Yeah,
Yéen a si jàmm.
Ñooy fi, ñu ngi si jàmm
yeah.
Jàmm.
kay.
My chumbo, my girlfriend.
Ah ki sa coro la.
Yeah.
Na ngeen def?
Ñooy fi,
This is a very good sister of
Yéen a si jàmm.
ñu ngi si jàmm kay.
mine.
Jàmm rek kay. Yéen a ngi ci koor gi.
Waaye ñu ngi ci koor gi kay.
Ah mbaa yéen a ngi ci koor gi.
Oh, yeah.
Ñu ngi ci koor gi kay.
Ah
Yeah.
Waaw.
ah waaw baax na, nekk leen ci koor gi de.
Yeah, normal.
Ñoo ngi ci kay.
Waaw kay, loolu moo gën.
Yeah.
Loolu moo gën a baax.
She's a very, very good sister of mine, you know?
Waaw yow it ku baax nga.
She's like my mom, you know?
Ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan, noonu la.
Yeah.
Ñoo ko bokk. Naka waa kër ga? Ñu ngi ci jàmm.
Ñoo nga fa, ñu ngi si jàmm bu baax kay.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm kay.
You okay? Everything good?
Waaw jërëjëf.
All right. See you later.
Waaw, kon ñu àgg si biir.
Waaw kay. Mamadou. Mamadou.
Yeah.
Kaay.
Yeah, Tom.
Mamadou.
Hmm?
Du xam nga sa papa. Moom daa bari coow. Xam naa ne moom bu leen gisee dina la laaj. Bu la laajee rek nee ko sa rakk la.
Oh, Papa Yero?
Waaw.
Why?
Bari problème.
Pourquoi?
Te nit ñi dañoo woor. Waaw Mamadou woor nga?
Man. Yes.
Dangaa woor?
Yeah.
Ah woor nga?
Wow. Wow. Lekkul naanul.
Ah kon dangaa woor. Léegi nag xam nga lan la? Dama la koo ñaan.
Mm-hmm.
Yow bu la gisee rek bu la waxee nekk kuy sa rakk la, xam nga kii daa xees nga xees.
Mm-hmm.
Dangeen a nuroo. Boo ko nee sa rakk la du ci wax dara. Man rek ngay dimbali, seet ma ci rek.
Man, Papa Yero, he's too much.
Dimbali ma rek.
Mo.
Dimbali ma rek ma moomu la kay, Yàlla xam na ni moomu la, waaye man ngay dimbali.
Okay.
Man rek ngay dimbali, dégg nga?
All right.
Waaw kay, jàpp ci rek. Man coow li dama cee sonn, mënumaa boole xiif ak wax ju bari. Te moom wax ju du ci sonn du ci tàyyi. Ñaan Yàlla koor gi jeex ak jàmm ndax ñëpp a sonn.
It's so much fun though, you know, being with you. You know, you mean that much to me.
Salaamaaleykum.
Alayhi salam.
Maaleykum salaam.
Mo, ça va?
Yeah, Yero, ça va bien.
Ça va?
Mbaɗɗon oɗon selli?
Alhamdulillah.
Ça va, ñu ngi fi.
Waaw. Moo yow tamit nag moo affaire caga yi bëccëg koor mooy lan?
No, this is my sister.
Déedéet, bul, billahi ngir Yàlla bul, déedéet, bul wax affaire caga nga def moo.
It's my sister. Sir.
Déedéet, moo déglu ma rek. Affaire bugg di ëmbalaate fii ay xale di bul wax see, bul wax see. Am na yoo xam ne rafetul Moodu.
Talk to him. Tell him.
Yow kii wér na.
Te bul bàyyil, bul ma taam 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 di làkk anglais. Gis nga li ngeen di def nii maa la si njëkke. Waaye boo loo caga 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 bu weeru koor ñëwee nga denc sa caga yaagal. Dañuy wax te xoolal man métti wu ñàngalu ma de. Yàlla xam na ne ñàngalu dama lay jàngal àdduna.
Xam nga man mun naa nekk caga paa man, mais yow boo nekkee caga zone, est-ce que comprendre nga? Booy caga caga bu koor ñëwee téel sa xoolal, téel sa caga, est-ce que comprendre nga?
I'm not chaga.
Téye.
Yow doo tontu kii.
Non, dama lay expliquer.
I told him you're my sister.
Doo wax ak moom.
Wax naa sama sœur.
Du sa sœur.
Sama sœur.
Non, dafa ndànk, sa sœur, sa sœur, sa sœur doo waroo ko lëng.
Xoolal, xoolal.
Sa sœur nga lëng ko lëng amoureux yi. Jigéen day am fulla. Du loo bugg góor, bugg góor, xiif góor, nekk jigéen bu bugg góor, bu weer koor ñëwee téel sa sër, keppal, keppa ko. Bu koor gi jàllee bi naa munoo ko tëj complètement, keppal. Bu koor gi jàllee nga libéré bu la neexee, yaa xam libéré ku la neex.
No, we're not doing nothing.
Waaye tamit bu ko di jàpp sax déedéet.
Papa Yero, we're not doing nothing.
Do nothing boobu noonu.
Yow xoola, man sekk ma ak yow yooyu.
Deful dara, deful dara.
Do nothing boobu noonu laa lay expliquer.
Yow laay waxal.
Do nothing bi, xam nga
Eh.
Deful dara.
seytaane dafa bëri doole te diggante seen diggante bi caas ak safara la. Est-ce que comprendre nga?
Deful dara.
Weeru koor bi ni nga ko tege mën nga raay, billaay boo ko raayee di nga ko fóon. Soo ko fóonee di nga yegg ci kawam.
Non, deful dara.
Waa.
Maa la wax loolu. Boo yeggee ci kawam ci koor, ay bakkaar yu bari la laa lay expliquer.
Man woor, dama woor. Man dama woor. She's fasting too. Moom mu woor.
Waa baax na, dangaa woor.
Waaw.
Waa baax na, baax na.
Waaw. Waaw.
Ku woor du lënga jigéen, ku woor du lënga jigéen. Da leen toog seen wetu yaay yi, ngeen keppa seen tànk yi, bàyyi leen fu ngeen dem rek karale tànk. Jigéen day am keppal, di am acier tànk. Xam nga lu ñuy wax acier tànk? Di ngeen ko war a am. Moo yow caga bu bon bi sa rase yee, is my sister, is my sister, fekk caga anglais bi doomu haram.